Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaanu waajal tabaski. Tey nag, mbokk yi, ñeenti tomb lañu fas yéene waxtaane. Tomb bu njëkk bi mooy ndax génn kër bennub tabaski doy na leen wala déet? Ndax génn kër bennub tabaski doy na leen wala déet? Ñaareelu tomb bi mooy ndax ay nit mën nañoo cotiser jënd am tabaski wala déet? Ndax ay nit mën nañoo cotiser jënd am tabaski wala déet? Ñetteelu tomb bi mi ngi jëm ci am tabaski, kañ lañ koy rendi ak nan lañ koy rendee. Ñeenteelu tomb bi mi ngi jëm ci am tabaski, nan lañ koy séddalee. Am tabaski, ginnaaw ba ñu ko rendee ba fees ko ba noppi, nan la ñuy séddalee ndawal gi? Mbokk yi, bu ngeen ñu taaxeerloo, ñeenti tomb yi lañu fas yéene waxtaane ak yéen, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi, te mooy ndax génn kër buñ fa rendee mennum tabaski dina leen doy wala déet? Waawaw, dina leen doy kay. Génn kër, su fekkee boroom kër ga rek moo fa am jekkuk mën a jënd am tabaski, su ko jëndee rendi ko, yéene ci boppam, yéene ci mboolem ku dëkk ci kër ga, tabaarakallaahu, dana leen doy. Ndax am na benn xadis boo xam ni Ibnu Maaja moo ko solo ak Tirmidi. Abu Ayub wax ne: kaana rajulu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yudaxi bishaati an nafsihi wa an ahli baytihi, fa yakuluuna wa yutcimuun xata tabaaha nnaasu, fa soora kama tara. Abu Ayub nee na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tabaski daan na jot, nga dugg ci génn kër, fekk boroom kër ga dong, muy père de famille ba, moo fa am jekku mën a jënd am tabaski. Mu daal di lijjanti ab gàtt, rendi ko, yéene ci boppam, yéene ci mboolem waa kër ga, ñu bokk ci lekk ci, saraxe ci. Waaye nee na jamono dafa dema dema ba nga xam ne, comme ni jamono yi doxee rek, soppiku yi am ci société bi, ñu dem ba folklore dugg ci diine, ba ñu bëree bëri am tabaski puukare lañ ko gën a jàppe que jaamu Yàlla. Ñu bëri jàppeetuñ ko jaamu Yàlla, waaye lu ñuy puukare woo lañ koy jàppe wala lu ñuy jonganteeka concurrencer. Looloo tax ba ku am jënd, ku amul jënd, bañ ciy toggoo ay coono yoo xam ne sax lislaam tegu ko kenn. Waaye ak kër daal, su fekkee kër ga ña fa nekk ñoo bokk benn famille, boroom kër ga rek su fekkee jënd na am tabaski te fekk moom dong moo fa am jekkuk jëndu tabaski, mu jënd ko, rendi ko, yéene ci ay soxnaam, ay doomam, ay frère am, ay sœuram, ay cousin am, ay cousinam, tabaarakallaahu, dana leen doy ñoom ñépp. Waaw, mbokk yi, ma ñëw ci sama ñaareelu tomb, te mooy ndax ay nit mën nañoo cotiser jënd am tabaski wala déet? Waaw, loola day wax dëgg Yàlla, xam naa imaam Malik daal moo ko mayewul ci ngiiram. Diine ji ni mu amee ay ngir, ay madahib, ngirum imaam Malik, imaam Shafii, Abu Xanifa, Ahmad Ibnu Hanbal ak yeneen i ngir, kenn ku ne ak ni muy àttewoo, ndax diine ji dafa am ay obédience religieuse, kenn ku ne nu mu déggee ak nu muy àttee, wala ay courant de pensée. Boroom xam-xam yi nag suñu teeyul, mën ngaa gis kii àtte woo loo xam ne da koo sukkandikoo ci bii obédience, ci ngir bi, keneen àtte woo sukkandiku ci beneen ngir, ñu jàpp ne diine ji dafa am li ñu tuddee anarchie wala ay confusion yoo xam ne kenn mënu koo régler. Fekk déedéet, diine ji ci wuute lay doxe, ci diversité lay doxe. Loola wàññiwul dara, wuuteeg boroom xam-xam yi yërmaande la. Li am solo kay mooy kenn ku ne ngir ba nga bokk na nga ko respecté rek. Waaw, waaye ngirum imaam Malik moom ca na mu déggee texte yi ak na mu koy interpréter, mayewuñ ay nit cotiser jënd am tabaski. Waaye teewul nag am na yeneen ngir yoo xam ne naneen la ñu déggee, naneen la ñu interpréter, naneen la ñu àttee, ñu respecté leen ko rek. Jàpp ci li nga am, respectel kaneen la mu am rek. Loolu daal moom buñ ko defee benn problème du am, incha allah. Kon ci yeneen ngir yi dagan na ay nit cotiser jënd am tabaski, waaye nag nañ ci respecté ñaari condition.
Ñay cotiser di jënd am tabaski du ñu ëpp juróom-ñaari nit, maanaam dañuy doon juróom-ñaari nit yam ca wala ñu yées juróom-ñaari nit. Waaw, muy benn condition bi. Beneen condition bi mooy la ñuy cotiser di ko jënd du doon am xar, du doon bëy, waaye day doon nag wala mu doon gëléem. Waaw, kon juróom-ñaari nit wala lu yées juróom-ñaari nit mën nañoo cotiser jënd aw nag mu doon seenum tabaski, wala ñu cotiser jënd ak gëléem mu doon am tabaski. Loolu moom mën naa nekk. Te ñi ko saxal itam am nañ ci dalil, am nañ ci argument. Seen argument benn xadis la boo xam ne ñu ngi ko jële ci Jaabir radiallahu taala anhu, mu ne: naxarna maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallama bilxudaybiya albadanata an sabaatin walbaqarata an sabaa. Jaabir nee na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca xare boobu ñuy tudde Xudaybiya, dafa tombe woon ak tabaski. Booba saxaaba yi doon nañ cotiser di jënd am tabaski. Ñu ne ko nuñ doon cotiser ak lan lañ doon jënd? Mu ne par juróom-ñaari nit ñoo doon cotiser di jënd aw nag, wala juróom-ñaari nit cotiser jënd ak gëléem. Waaw, kon loolu day wane ne cotiser jënd am tabaski mën naa nekk, waaye nag il faut ñu respecter lim ba mën a cotiser ak lañ mën a jënd. Kon lim bii mën a cotiser mooy lim boo xam ne day mat juróom-ñaari nit wala mu yées juróom-ñaari nit. Kon su ëppee juróom-ñaari nit, doon ay juróom-ñett ak juróom-ñeent ak 10, su boobaa mënatuñoo cotiser nag jënd benn gëléem wala jënd benn nag. Ñaareel bi itam mooy la ñuy cotiser di ko jënd day doon aw nag wala mu doon gëléem, waaye du doon xar, du doon bëy. Loola itam lu jar a bàyyi xel la. Kon benn, ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, juróomi nit, juróom-benni nit, maximum juróom-ñaari nit mën nañoo cotiser jënd am kii, jënd aw nag, wala ñu cotiser jënd ak gëléem. Waaw, waaye mënuñoo cotiser jënd xar de wala bëy, déedéet. Waaw, waaye bu weesoo juróom-ñaari nit itam mënatuñoo cotiser jënd aw nag. Kon aw nag pour juróom-ñaari nit wala lu yées juróom-ñaari nit, ak gëléem pour juróom-ñaari nit wala lu yées juróom-ñaari nit. Loolu itam lu ci jar a bàyyi xel. Xadis boobu Muslim soloo na ko ak Abu Daawud ak Tirmidi yi. Mbokk yi, ñu ñëw ci suñu ñetteelu tomb, te mooy am tabaski kañ lañ koy rendi ak nan lañ koy rendee. Waaw, am tabaski de ñu ngi koy rendi ci bésu tabaski bi ci yoor yoor, muy bésu fukkeelu fan bi ci weeru dul xajja, muy weeru tabaski, ci yoor yoor, ginnaaw bu imaam rendee ba noppi. Kenn du njëkk a rendi imaamam, déedéet. Képp ku njëkk a rendi imaamam wala mu njëkk a loj imaamam, su boobaa dafa war a jëndiwaat am tabaski, te xam ne loolu mu rendi wala mu loj ko lu jiitu imaamam di rendi wala muy loj, loola yàpp la, ndawal la, mais du tabaski. Bu fekkee nag da nga nekk ci dëkk boo xam ne amuñu imaam, maanaam taxawuluñ fa jullik tabaski, wala moo xam dëkk la, moo xam koñ la, moo xam aw tund la, su boobaa da ngay basé wu ci dëkk ba la gën a jege wala koñ ba la gën a jege seen imaam. Saa yoo yëgee ne rendi na ba noppi rek, nga rendi ci ginnaawam. Waaw, léeg-léeg nga nekk ci quartier boo xam ne taxawaluñ fa jullik tabaski, da ngay xool quartier ba la gën a jege, nga basé wu ca imaam ja fa nekk. Soo yëgee ne rendi na, nga rendi ci ginnaawam. Wala mu nekk ay village, nga nekk ci tund woo xam ne taxawaluñ fa jullik tabaski, xoolal tund wala gën a jege rek, nga basé wu ca imaam ja fa nekk. Saa yoo yëgee ne rendi na am tabaskeem ba noppi, nga rendi ci ginnaawam. Noonu rek la ko lislaam àttee. Waaye mbokk yi, am tabaski, képp ku ko rendi ci guddi wala nga rendi hëddi yu, hëddi yu mooy loola ñuy rendi ca ujaaja di ko rendi ca fële Màkka. Hëddi yu yooyu, képp ku ko rendi guddi, ndawal dong nga am, waaye amoo tabaski, amoo hëddi yu. Tabaski kenn du ko rendi guddi, hëddi yu kenn du ko rendi guddi. Ku juum ba rendi benn ci ñaar yi guddi, ndawal la am, waaye amul tuyaabay tabaski bu dee tabaski la, amul tuyaabay hëddi yu su dee koy aj la. Loolu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, lislaam ci yaatalam may na nit ki deleb 3 fan, may na nit ki deleb 3 fan yoo xam ne saa yu ko amul ci fan bu njëkk bi rek, mën na koo rendi ci bu ñaareel bi, bu ko amul ci bu ñaareel bi, mën na koo rendi ci bu ñetteel bi. 3 fan yooyu mooy yan? Mooy bésu fukkeel bi ci weeru tabaski bi, ak bésu fukkeel bi ak benn, ak bésu fukkeel bi ak ñaar. Su ngeen déggul li ma wax nag, ma gën koo leeral. Muy lan? Bésu tabaski bi, ak buñ tabaskee ba ca suba ga, ak buñ tabaskee ba ca ginnaaw suba ga. Waaye nag bés bu njëkk bi moo gën. Képp ku ko mën a rendi ci bésu fukkeel bi moo gën. Waaye su fekkee bésu fukkeel bi amoo ko, kon bésu fukkeel bi ak benn soo ko amee, soo ko ca rendee baax na.
Su ko amul ci bésu fukkeel bi ak benn, bésu fukkeel bi ak ñaar soo ko ca amee, soo ko ca rendee baax na. Bu la 3 fan yooyu rawee nag, fan boo ko rendeeti doonatul tabaski, waaye yàpp rek lay doon, ndawal lay doon, tabaarakallaahu. Waaye ci biir 3 fan yooyu nag ñu bàyyi xel ne nag ku ko am jekk ko ci bis bu njëkk bi daal, bis bu njëkk bi moom moo gën, muy bésu fukkeel bi moo gën. Bésu fukkeel bi itam su fekkee xëy nañ suba ci yoor yoor gi amoo am tabaski, ñu dema dema dem dem ba après midi bi, maanaam ba ci diggu njolloor ngay soog di am tabaski. Su boobaa nag wax dëgg Yàlla soo ko rendee ci bëccëg gi baax na de, waaye li gën mooy ginnaaw dem nañ ba diggu njolloor ba après midi nga soog di am tabaski, denc ko ba ca bésu ñaareel bi, muy bésu fukkeel bi ak benn ci yoor yoor nga soog di ko rendi. Ndax lan? Nga dàkk waxtu wam gëne, muy waxtu yoor yoor bi. Waaw, niki noonu itam soo ko amul ci bésu fukkeel bi ak benn, nga bàyyi ba bésu fukkeel bi ak ñaar rek, soo ko ca amee nga soog koy rendi, baax na. Waaye ku ko am ci bés bu njëkk bi daal, muy bésu fukkeel bi, dëgg-dëgg fa la baax baax bi gën a nekke. Waaw. Mbokk yi, ba léegi ñu ñëw ci nan la ñuy rendee. Nan la ñuy rendee? Mbokk yi, am tabaski day li gën mooy boroom rendil ko boppam, su fekkee mën naa rendi, su fekkee itam àttan naa rendi. Am na ñoo xam ne mënuñoo rendi, ku munta rendi joxal kaneen mu rendil la. Am na ñoo xam ne àttanuñoo rendi ndax seen xolu bi yërmande moo leen mayut ñuy rendi, su boobaa joxal kaneen ku la mën a rendil, loolu moo gën. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan rendil boppam, te bu daan rendi nii la ko daan defee, da daan wax: bismillah wallahu akbar, allahumma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati. Kooku Abu Daawud moo ko solo ak Tirmidi. Waaw, moo tax mu ne fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dabaxa kabshan wa qaala bismillah wallahu akbar, allahumma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan rendi am tabaskeem da daan wax baat yi: bismillah wallahu akbar, daa di ciy teg allahumma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati. Loolu mooy yow Yàlla, lii de maa ngi koy rendi ngir di ci yéene tuyaabay tabaski ci sama bopp ak mbooleem ku ko mënul ci sama xeet, mbooleem ku ko amul ci sama xeet, muy ci jullit yi. Loola luy jara bàyyi xel la. Su fekkee nag mënoo rendi, xanaa da ngay sant kaneen mu rendil la. Bëgguñu rek nga sant ki lay rendil muy rendi nga toog sa néeg, waaye dañoo bëgg nga génn nag fekke fa muy rendee. Kon boo munta rendi, xanaa da ngay rendilu, dañoo bëgg nag ka lay rendil nga teewe fa muy rendee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la santoon Fatima, dane ko: yaa Fatima, quumi fashhadi udxiyatak fa innahu yughfaru laki inda awwali qutratin min damiha kullu danbin amiltihi, wa quuli inna solaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sayyidatuna Fatima dañ ko doon rendil am tabaskeem, mu bëgg a toog ci néegam, yonent bi ne ko mukk, génnal nga fekke fañ lay rendilee. Ndax saa yu rendikat bi jëlee paakaam teg ko ci baatu jur gi, bu dawalee ba baat bi dagg, première toq deret bi njëkk a bàyyikoo ci jur gi di wadd ci suuf, saa yu ne toq wadd rek, jàppal ne ci la Yàlla sukkandiku jéggal la mbooleem bàkkaar yoo masoon a def. Mbooleem bàkkaar yoo masoon a def, Yàlla dina la ko jéggal ci lan? Ci première toq deret bi njëkk a bàyyikoo ci jurug tabaski bi wadd ci suuf. Loola lu neex la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu rendi itam soo mënee wax baat yi wax ko: inna solaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Inna solaati, sama julli Yàllaa ko moom, wa nusuki, jur gi may rendi te jublu ci ak jaamu Yàllaa ko moom, wa maxyaaya, sama dund Yàllaa ko moom, wa mamaati, sama faatu Yàllaa ko moom, la sharika lah, duma ci bokkaale Yàlla ak kenn, wa bidalika umirtu, ndax loolu lañ ma sant, wa ana awwalul muslimin, te dinaa bokk ci ñiy njëkk a womat sama jëmm jébbal ko Yàlla. Loolu la ñuy tuddee soumission absolue, la soumission absolue, muy nga womat sa bopp jébbal ko Yàlla ba mu jeex tàkk. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li lay wan ne ku yaataloon la. Am na benn bis muy rendi am tabaskeem, soxaaba posé ko question ne ko: yaa rasulallah, Hada laka wa li ahli baytika xaasa aw lil muslimina aama? Qaala sallallahu alayhi wa sallam: bal lil muslimina aama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoon rendi am tabaski, benn saxaaba posé ko question ne ko: waaw, tabaski bii, ndax yow sa bopp rek nga ci yéeneel tuyaaba ji ak sa waa kër, wala mboolem jullit ñi nga yéene waale ci tuyaaba ji? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: tuyaabay tabaski bi ji ma ci yéene, yemalewuma ko sama bopp, yemalewuma ko ci samay njaboot, waaye dama cee maasale mboolem jullit. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan rendi am xarum tabaskiyam, tuyaabay tabaski ji mu yéene ci boppam, yéeneel ci njabootam, yéeneel ci mboolem jullit bu ko amul, bu ko amul. Loola itam lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, ñu ñëw ci ay détails ci wàllu rendi. Nit ki buy rendi day fexe ba la muy rendi mu tërale ko ci wetuk càmmooñam, xarma wala bëy wa wala nag wa wala gëléem ga, na tëddee, na ko tërale, na ko tëral mu tëddee ci wetuk càmmooñam, muy côté gauche am. Moom muy rendi, boppu xar mi wala boppu jur ga muy rendi na ko féete ci wetuk càmmooñam, ci côté gauche am, ci loxo gauche am, mu téyee paaka bi ci loxo droitam, muy loxo ndijooram. Su ko defee nag mu soog a commencé rendi. La muy rendi nag day jublu xibla, maanaam sooy tëral li ngay rendi, li ngay rendi da nga koy tëral mu tëddee ci wetu càmmooñam, daal di jublu xibla. Xibla mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli, nga xam ne biir beeg dënn beeg xar kanam gi day féete xibla. Moom miy rendi nag, la muy rendi, bopp ba féete ko ci loxo càmmooñam, mu téye paaka bi ci loxo ndijooram. Buy rendi, bala muy rendi na wax bismillah wallahu akbar. Mbokk yi, bismillah wallahu akbar ku ci yam rek baax na, ku ci yam rek doy na sëkk. Waaye nag am na loo xam ne ku ko ca mën a yokk itam day gën a baax. Bu dee tabaski la, bu dee tabaski la, dañoo bëgg boo waxee bismillah wallahu akbar ba noppi nga teg ci rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Waaw, su ko defee nag booy rendi nga ne lii kat maa ngi ci yéene tuyaabay sama tabaski ci sama bopp ak sama njaboot ak mboolem jullit yi, daal di rendi. Booy rendi itam na nga fexe ba dagg boli gi, dagg ñaari sëddiit yu mag yi. Waaw, boli gi ak ñaari sëddiit yu mag yi. Boo juumee nag ba dagg boli gi, siddiit yi daggagul, nga naan danaa teggi paaka bi tegaat soog a jekkali siddiit yi, su boobaa la nga rendi kenn du ko lekk. Wala nga dagg siddiit yi tuuti soog a dagg boli gi, fekk teggi nga sa loxo ginnaaw ba nga daggee siddiit yi, bëgg a tegaat daggaat boli gi. Moom daal boli gi ak ñaari siddiit yu mag yi da ngay teg dawal benn dawal, maanaam dawalandoo ci benn voyage, ci benn yoon, nga fexe ba xiisi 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 di dawal ba dagg boli gi, dagg ñaari siddiit yu mag yi. Loola moom ku ko man moo gën. Mbokk yi, ñu ñëw ci kii bàyyi bismillah ci rendi. Kii rendi te waxul bismillah, lan mooy àtteem? Kii rendi te waxul bismillah, dañuy xool lan moo tax waxul bismillah, ba xam moo ko tey wala da koo fàtte. Su fekkee ñàkk gi mu ñàkk a wax bismillah moo ko tey, su boobaa la mu rendi kenn du ko lekk, ndax dafa woyafal turu Yàlla woowu, dafa woyafal santaane bu mag ci lislaam. Su fekkee nag ñàkk gi mu ñàkk a wax bismillah da koo fàtte, su boobaa la mu rendi danañ ko lekk. Mbokk yi, kon rendee ngoog. Mbokk yi, mënuñoo tàggoo te waxuñu am tabaski nan lañ koy séddalee, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ñu sant nag am tabaski ñu lekk ci, saraxe ci. Dane woon: fakulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tarra. Am tabaski bu ngeen ko rendee ba fees ko ba noppi ba togg ko, na ngeen ci lekk waaye na ngeen ci saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ci benn xadis boo xam ne Muslim moo ko solo, ñu jële ko ci Abi Saïd al-Xudri, mu ne: kulu wa at'imu waddaxiru. Nee na am tabaski na ngeen ci lekk, na ngeen ci saraxe, na ngeen ci denc. Waaw, léegi nag ñu war a leeral nag lu toll nan lañ ci war a lekk, lu toll nan lañ ci war a saraxe wala ñu maye ci, wala lu toll nan lañ ci mën a denc. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni am tabaski li gën mooy nga xaaj ko ñetti xaaj yu tolloo, trois tiers, ñetti xaaj yu tolloo. Benn xaaj bi nga togg ci ci bésub tabaski bi, xëy na añ beeg reer beeg yooyu ci bésu tabaski bi, muy benn tiers bi. Beneen xaaj bi nag boo ciy saraxee nga saraxe ci, boo ciy mayee nga maye ci. Te bu la neexee nga saraxe ci dëkk ak dëkk. Waaw, nga saraxe ci dëkk ak dëkk wala nga mayee ci dëkk ak dëkk, dara nekku ci. Beneen xaaj bi nag nga denc ci xëy na pour yeneen fan yi bu ñu tabaskee ba ca suba ga wala ba ca ginnaaw suba ga wala yeneen fan yi topp ci tabaski bi daal, nga di ci togg, bu dee añ la wala reer wala ndékki, ça dépend, yaay xam noo koy organiser. Kon nii la ñuy séddalee am tabaski.
Mbokk yi, ndax am tabaski dagan nañu jaay ci dara? Daganut. Am tabaski waruñ cee jaay dara. Waroo jaay ndawal gi, waroo jaay bopp bi, waroo jaay tànk bi, waroo jaay der bi, waroo jaay siddit yi, waroo cee jaay dara, waroo jaay yax yi. Waaw, moom kay saraxe, maye, lekk rek. Der bi itam bu ko kenn soxlaa, sarax ko ko wala nga may ko ko, waaye bul ko jaay. Même ki lay feesal, bul ko fay ci lenn lu bokk ci xar mi. Ki lay feesal, bul ko fayee ci lenn lu bokk ci xar mi. Doo ko fayee yàpp, doo ko fayee bopp, doo ko fayee der. Kaay feesal ma, ma jox la 2 kilo yàpp, déedéet. Kaay feesal ma sama tabaski, ma jox la der bi wala ma jox la bopp bi wala tànk yi, déedéet. Moom kay bu la feesalee, waññal xaalis nga fayee ko ko. Boo koy jox yàpp itam, nanga ko ko jox ci cadre may wala sarax, waaye bu mu doon ci cadre fayee ko fees gim la feesal. Loolu itam lu jara bàyyi xel la. Waaw, kon mbokk yi, mooy tomb yi ñu ne woon nañ ko waxtaane. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen woo ngeen ñëw abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.